Asalaamualeykum wa rahmatullah. Sama mbokku taalibe yi, sama mbokku jullit yi, sama soppe yi, sama mbokku daara yi. Man Soxna Laama maay nuy ñëpp, di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan sunu borom boolu ñu jégal, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool Mbàkke ak képp kuy seexi borom Touba, di ñaanal Sëriñ Amsatu Mbàkke borom xasida, sunu borom yàggal ko fi ak njabootu borom Touba gépp, ba liggéey bii ñuy liggéeyal borom Touba ñu ànd kook ñun te sunu borom nangul nu ko. Di ci jiitalaat sunu borom kër yi nga xam ni ñoom la ñu àndal ci ànd bu rafet bi, ndax buñ leen fekkoon tey jii kat ñuy organiser leneen, kon tey kubiye ñun ñoo koy jël, waaye danoo ñëw fekk leen ci xaside Sëriñ Touba yi nga xam ni day defere di lu ama am solo, fekk leen ci alxuraan ji nga xam ni moom la ñu binde ci xaside Sëriñ Touba yi, mu defar leen ba kenn ku nekk rek ku topp sa ginnaaw du réer. Ñu fas yéene ànd ak ñoom di feddiliwaat suñuy laxasaay saa su nekk, fas yéene fu nu teg seen tànk, bu nu ko tekkee rek ñu teg ko suñuy tànk. Bu nu limee rek dañuy juum, dañuy jël lépp teg ci loxol sëñ Sam Diop mi nga xam ni moo leen jaboote, mu séddale ko ci ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Waaye nag di beral loxo sëñ Daam mi nga xam ne mënuñu féetewul fii te mu mat jëwriñ lool, ànd ak ñun ci ànd bu rafet bi, bañul dara. Fii bu egsee fii tey moom rek la, ndax bu nangul woon dara du am. Waaye fii sori na te teewul bëggul dara, fu waay mën a ne mu ne demal jël lu la indi, boo indee ma fay ko, te loolu moo yombal indi bi, moo yombal dikk bi. Ñu santaat Yàlla bu baax nag. Xëy na temps bi duñ ko may pour ñuy mën a wax li ne ci sunu biir xol yi yépp, waaye ñuy sant ñi nga xam ne ñoo fi ñëw bokk ak ñun liggéey bi, te bu leen neexoon tey jii lii du egsi fii, ndax benn nit mënul dara. Su ma ni woon ay ci leen Sénégal laa jëm, fas yéene ànd ak ñoom ci lii te gisuma kenn, su boobaa duma ànd ak kenn te dara dara du sotti. Waaye nag kenn ku ne takku nga sumeeku, joxe sa lépp, sa alal, sa doole ak sa xel, ba tax yëf yi egsi fii. Kon ñun lii dañuy jaajëfal ñëpp rek, muy tuut tànk di mag, di ñaan ànd bi yàgg te ndaje ceeg ngërëmal borom Tuuba. Di sant soxna Codou Kandji may jógee ba Dakar ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, muy lu ama am solo, di jëmm joo xam ni fu mu teew rek doy na, di sunu ndam, ñu koy tiitaroo, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, moo képp koo xam ni rek ñëw nga tey ci bis bi te bokk kook ñun. Li nga xam ni moo nu fi indi nag tey jii ba tax sunu jataay bi ñu mën a toog nii, maa ngi feggoog soxna Ndira Gueye jëwriñ, ku ne xam na ko fii ba Europe, ci ànd bu rafet bi moo nu may lii. Teg ci soxna Mbooje mi mu Sëriñ Saaliw dend ak man, teg ci soxna Biram Dia Baay Faalu Sëriñ Maysa, ku ne xam na ko ci ëtt bi ak paste ko. Ah, soxna Ayda sunu rakk dend ak ñun, jiite ay rakkam nag te dara ñaawul, ak ñii nga xam ni ñoo bokk ak ñun, Yakumba nga nee toog ak ñeneen ñoo xam ne su ma limee rek damay juum, waaye bu ma sañoon tey ñëpp laay tudd. Di santaat bu baax soxna Mbène Amar mi jóge ba Italie, bu ko neexoon defe ko fa, ak soxna Xadi Ñang jëwriñ jee, waaye danoo dagg pépp dagg bi ñëw ànd ak ñun bis bi, teewe ko ak seeni bokk. Kon ñun mënuñoo fay képp ku fi teew, mënuñu laa fay. May sant ñëpp di leen ñaanal tawfeex. Li nu taxa taxaw fii nag tey di wax mooy sunu gaay yu baax yi kat dafa am lu nu yónnee, ndax nee nañu gis nañu Sénégal saa su nekk ñi ngi indi ay émission yoo xam ni day jariñ, te loolu ànd bu amul njariñ rek daa jar a bàyyi, ndax ku yokkul dangaa wàññeeku. Ñu yónnee nu bataaxal ci Sëriñ Daam ni soxna yee kat comme Yàlla dimbali na leen ba saa yu nu jógee rek def lu am njariñ, tey nag danoo bëgg seen lu am njariñ loolu ñu indil nu ci benn image boo xam ni àdduna sépp a koy gisandoo. Ndax ku dem Italie tey di nga fa fekk waa Amérique, fekk fa Italie, fekk fa Espagne, fekk fa Angleterre, Suisse, Norvège, fekk fa ñépp.
Ne dagg biyee ñëw toog fanaan, yendoog ñoom, fanaan ak ñoom, te bëgg na ni image bii daw ci ñoom ba kenn ku nekk bu ñibbee mën koo jariñoo. Ñu yónnee ni nañ leen waxal benn émission bu gàtt boo xam ni dañ ci baaxee ñi nga xam ne dañoo am ay njaboot ba noppi téléphone bi nga xam ni moo xew léegi ci dëkk bi ak nii mu mel yàq àdduna bi, ba nga xam ni li leen ciy gindi mbaa mu dimbali leen rek mooy saa su ne ñu leen ciy soññaat ba ñu xam ñun ñooy kan, ay jullit lañu, ay taalibe lañu, lan moo ñu war ci sunu njaboot, ndax kenn ku ne boo soxla sa doom moo lay gën. Ba tax na ñu bëggoon soxna Ayda mi nga xam ni culturel bi nga xam ne moo nekk fi mu bokk ak soxna Awa Sey mu baax mee, te kenn ku nekk di ci def pasteefam ba ñëpp xam ko, ak soxna Bintu Basa bokkoon kook ñeneen, xëy na Yàlla tax ñooña bokkatuñ ca, waaye ba tey ji bëgg gaa ngi fi. Soxna Maam Jaara Basa nga nay toog di secrétaire ak soxna Mbooja Njaay, lépp lu ñu def ñu bind. Soxna Xadi ña, soxna Xadi Géye ngi nii toog, image bu ngeen fi gis rek moom moo ko génne, ñëpp mën koo jariñoo. Kon nag ñi teew ak ñeneen ñi nga xam ni ñoo fi nekk, nekk ay membres yu am solo ci ëtt bi, ñi ngi nii ñëpp teew, mënumaa lim ñëpp. Kon soxna Ayda, ñi ngi lay bàyyi li nga xam ni moom la gaa yu baax yi soxla, nga am loo ci jukki, soo paree am ñoo ci laaj ci ñi fi nekk, su boobaa ñu mën laa tontu ca loola, mu bañ a gudd, muy image bu ama am solo.
Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbi alamin. Allahuma salli ala sayidina maulana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi wa sallim taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sama mbokk taalibe yi ñëpp, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziyaar, di leen balu àq bu baax, di leen baal, di ñaan suñu Borom wala ñu jéggal, di jiital ci nuyoo beeg ziyaar njiitul murid yëpp di sëñ Muntaxal Bachir, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ak njaboot sëñ Tuubaa gi fi nekk ñëpp. Waaye di ñaanal Baay Faal bi sëñ Amdi Xadi Faal ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk ñëpp. Waaye noonu lañ koy yéenewee ci mbooleem képp koo xamante si ne rek njiit nga, ñoo ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di nuyu bu baax ak a ziyaar sunu kilifa yu tedd yi, sunu sang yi. Ñi jël nuyoo bee ziyaar teg ko ci loxo Baye Sam Diom jëriñ, mu jàllee ñu ko ba mu àgg ci mbooleem ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Waaye di jël nuyoo soxna yi di ko teg ci loxo sunu yàllaama, mu jottali ñu ko soxna yi ñëpp. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu ak a ziyaar sang bu tedd bi Serigne Saliou, di ko ñaanal te di ko boole waale ci ñaan gi mboolem ñi mu àndal liggéey bi, suñu Borom bàyyi leen fi lool ci barke Serigne Touba, ñu yàgg seen ginnaaw, ñu yàgg seen kanam, ndax fii buñ fi toogee rek ginnaaw Yàlla moom la ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi, ak sëñ Dame Seck mi nga xam si ne moo jiite ñi nekk fii Sénégal. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ñoo ngi koy ziyaar bu baax a baax. Comme ni ko Yàlla ma waxee sànq rek, ñoom ñu doon sàkku ci thème bu gàtt boo xamante si ne danañ ci tënk rek tuuti ci lenn loo xamante si ne sunu xel mu gàtt, ci sunu xam-xam bu gàtt, donte sax xam-xam bi demeewul noonu, waaye mu doon digal loo xamante si ne dañ koo teg ci waxi sëñ Tuubaa ji: laa tafalu shay'an bi xayri isni fal isnu shartun fi xabuli shahni. Bul def dara ci lu ànd ak ndigal. Ndigal loolee bàyyi ca kaw ba agsi ci sëñ daam ñëw ci yàllaama mi, mu doon kàddu yoo xam ne ngeen xam ne ku ci xeebu laaj, ku ci lottu laaj lool, doonuma ci lenn, lépp sëriñ bi la. Waaye kàddu la yoo xam ne si dañ leen koy jottali, waaye du suñuy wax. Thème bi nag mi ngi jëm ci li nga xam si ne mooy ndaw yi, xale yi tuuti yi nga xam si ne dañuy jëfandikoo lii nga xam moo di téléphone. Waaye bala ñu ciy dugg, sàkk woon nañ tamit lu gàtt ñu tënk ci tuuti ci lenn ci njariñu xasida yi, ndax bis bii daje gin fi daje dañ ne journée xasida, muy bis boo xam ne bisub Sëriñ Tuubaa la, fees dell njariñ, ni ko waa Italie di defee, ñu koy defee noonu ci njàngum alxuraan ak xasida ak lépp, ak tudd Yàlla ak berne, sant, saafonte, lépp rek loo xam ne luy lu baax rek ñu def ko ci bis bii. Waaye xasida yi njariñ yi lot nañ ci loolu di ko wax, waaye dañ ciy wax tuuti rek ci loo xam ne sëriñ bi wax na ko ne sama xasida yi kat dafa gaaw lool ci di nga xam ne si ne moo gën a gaaw ab sari ab seex sayxu buy tarbiya wala buy tarxiya. Moo tax mu ne toosilu aqlaami ilallaahi Ilallaahi aabidan bila xalwatin wallaahu abqa kama agna. Sama mbind mi kat day àggale ab jaam ci lu dul maanaam muy wéet, ci lu dul muy wéet di dugg ay xalwatu, muy xasidaam yi. Bokk na ci njariñ ba tey, wax na ne sama xasida yi képp koo xam danga cee jàpp sax ci am di nga raw sax maas. Bokk na ci tamit njariñ yi mooy dana am jukko yoo xamante si ne dana ko dindi ci yow. Mën nga koo bañ a yëg sax, wala nga dem ba xam ko, danga ko xam sax, waaye xasida yi moom du la digal, du la tere, li ko war ci yow lépp da koy def. Képp kuy jàng xasida boo ko seetloo ci sa bopp, moo tax moo gën a gaaw ci defar doomu aadama. Jukko yooyu bokk na ci li nga xam si ne moo di rëy, kiñaan, gistal, naw jëf ak yeneen ak yeneen yu mel ne ñooy jëw, rambaaj, ñaaw njort, yooyu yëpp da koy dindi ci yow. Loolu lépp rek xasida Sëñ Tuubaa yi mën na lu raw loolu. Ba tax na sax gis nga génn am na xasida gu ñuy wax naan day defar sax wàlli yu yàqu, muy Tuxfatu Mutadarri'in. Aw wàlli yu maqaame ni muy toll, bu nee Tuxfa mën na koo defaraat. Kon yaakaar naa sama classe gi ngay defaroogul, buñ jàppee ci jaawatu bi nga xam ne paase sax bariwut, xëy na mën nañ cee defaroo. Donte na xasida Sëñ Tuubaa yi benn tuuti ci. Sëriñ bi ay xasida mu wax ne sama xasida yi heure bu ma koy bind aras day yëngatu, malaaka yi tamit day yëngal seeni xol, di yëngal xol yi nga xam si ne mooy xol yi yonente yi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man su may bind sama xasida yi, aras day jaayu di yëngal xoli malaaka yi, waaye di yëngal li nga mooy xulubul anbiya. Bokk na ci njariñam yi tamit, mu ne sama xasida yi maam day tarxee, day yéege. Tarxee mooy koo xam ne dalay defar lool ba nga mën a yegg sa borom. Tarbiya nag mooy loo xam ne dalay taskiya, maam day defar say jukko, mooy yu mel ne yi ñu waxoon sànq. Li nga xam si ne moo di axlaaqul sayyi'a da koy dindi ci yow, jukko yi ñaaw yi, def ci yow ay jukko yu rafet. Bokk na ci njariñ ba tey, nee na sama xasida yi ki nga xam si da koy jàng, yiw wi ci nekk, waaye yemu ci ki koy jàng. Kon yow mi mënta jàng, mu ne ki nga xam ne da koy xool, waaye yemu ci ki nga xam ne da koy xool, mu ne ki koy bind. Moo tax mu ne sama xasida yi ñi koy bind, ñi koy jàng, ñi koy xool, ba ci ki ko fonk. Yow mi mënta jàng sax, boo fonki xasida yi sax da nga ci jariñu. Xool gi rek dafa am njariñ. Mu ne sama xasida yi nag xuuru ayni ya moom la ni wayantoo, xuuru ayni ya moom la ni wayantoo. Kon xasida yi njariñ yi bari na lool te dafa xaw a guddi. Ñun ñu sàkk woon ci ne dañ ñi ci ubbil tuuti, dañ ciy ubbi tuuti. Thème bi nga xam moom lañ bëgg a indi mu nekk thème boo xam bu am solo la. Xam naa suñu mbokku taalibe yi bu ñëwee danañ ci gën a yaatal bu baax, muy li nga xamante si ne moo jëm ci wàllum téléphone yi. Téléphone yi dañoo gis ne xale yi dañ cee def ihtimaam boo xamante si ne jégg na doyo, maanaam dañ ko yittewoo, concentré wu ci lu baree baree bare. Te buñ bàyyee xel suñu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne ba'da audu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuha allazina amanu fu anfusakum wa ahlikum naara. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm suñu boroom, na ngeen fegal seen bopp sawara te fegal ko seenu njaboot. Fegal sa bopp sawara nag mooy lépp loo xam ne si ne lu baaxul la, amul njariñ, nga jéem koo moytandiku, waaye bañ cee yemale sa bopp, nga moytandiku loo ko sa njaboot. Néew ñu nag téléphone baaxut, waaye daa bëri ay loraange, bëri na tamit ay njariñ, waaye boo koy xool danga naa loraange yi moo ëpp. Rawatina xale bi nga xam ne si ne xamagul dara, xale bi am 4 ans jàpp 5 ans, xale boobu xamagul lu ko ciy jariñ ak lu ko ciy lor. Maam day topp rek moom li mu ci gis rek loolu rek lay copier. Bokk na ci yenn loraange yi nga xam ne si dana ko lor xale bi, dana tax xale bi maanaam dana wàññi ak gisam, day wàññi gisub xale bi. Xale buy xëy ba ngoon nekk ci écran, maam gis bi day mujj gis bi du neexati. Bokk na ci li nga xam ne si ne dana ko lor ci xale bi ak dégg tamit. Xale bi day sëgg ci téléphone bi, maanaam pour mu dégg la problème la, ndax li muy concentré ci am xelam, xel mi lay tënk, loolu mooy téye xel mi. Bokk na ci li nga xam ne si dana ko lor xale bi, dana tax xale bi di toppandoo loo xam ne gis na ko ci, mu dem ba di ko nuru nurulu. Fi ne xale bi nga xam ne ay Mickey kese lay seetaan, day dem ba maam yooyu rek lay def. Ku bàyyi xel xale yu ndaw yi seetaan Mickey yi, da ngay gis ne day mujj yooyu rek lay def. Léegi yooyu waajur yow boo ko bàyyiwu xel, maanaam limité ko, ndax xale bi dafa toll ci foofu, waaye limité xale bi moo def mu ciy def ay waxtu yu néew, maanaam loolu mën naa indi loraange ci xale bi. Bokk na ci li nga xam ne si ne tamit dana ko xañ xale bi muy ay nelaw, ndax nelaw dafa am solo ci doomu aadama. Xale bi bu nelawee ci heure yi mu war a nelaw, maam xel mi day màgg, day yeewu, lu mu jàng da koy xam, te lu mu jàngi du ko fàtte.
Waaye fekkante da cee nekk ba yenn heure yi mu bëgg a tëdd, su yeewoo dem école, bu ñëwee au lieu que mu noppaliku, waaye bu ñëwee du ci daal di jubali ji. Maam kooku pour mu xam dara du yomb. Beneen bi ci topp tamit bokk na ci loraange téléphone yi, maanaam day tënk xelum xale bi ba nga xam xale bi xelam du muus. Loo ko def loo rek lay xam, waaye loo ko santut xale bi du ko xam. Mun seetloo ci xale yi, bi xale bi concentré ci téléphone, li nga ko wax rek la xam, waaye loo ko waxul xamu ko. Bokk na ci loraange nga dana ko lore, muy dana tee xale bi maanaam yittewoo gi mu waroon a yittewoo ci xam li nga xam mooy muamala xasana, jëflante bu rafet, li ko tàmbalee ci ay waajuram, ci famille bi, ci biir kër gi, ay mbokkam. Loolu téléphone bi day tënk xale bi ba nga xam si ne loolu pour mu def ko day jafe. Ndax xale lu mu gën a takkook yaayam rek, maanaam di gën a jël ci moom ay jukko, di gën a am ci moom yërmaane. Waaye dangay gis xale yu tuuti fi ne nii dañuy isolé wu seen yaay. Léegi ñun yaay yi, ma commencé sama bopp, yam sama bopp, maam xale bi yor téléphone day mel ne moo lay noppal, ndax lim lay déranger danga naa siiw jox ko téléphone bi yow ba noppale ko. Kon loolu bokk na ci loraange yi nga xam da koy lor xale, mooy xale bi téléphone bi soril gi mu koy soril ay waajuram, ba nga xam si ne maam xale bi du mën a jege lu bëree bëri bëri ay waajuram. Loolu téléphone da koy def. Bokk na ci loraange yi tamit, maanaam day tax xale yi, surtout ñu toll ci jàng, maanaam tënku gi ñuy tënku ci seenum njàng du yombati. Dañuy jàng nii rek dem ci téléphone yi. Yàq gi mu leen yàq nag, rawatina seenum xel, tax na téléphone yi dëgg la des na ci jànge, waaye am na ci xale yi waruñu ci jàng. Dana tax xale bi xalaat gi mu waroon a xalaat, am xelam màgg, ñu jox ko leçon mu war koo xalaat cim xelam, du ko defati. Téléphone bi la koy jox, téléphone bi la koy jox. Nga xam xale bi daal buñ ko waxee, buñ ko tënkee, day dem ba maanaam day utiliser xelum jàmbur, moom du utiliser te am xelam. Xelum jàmbur nag mooy li ci téléphone bi, loolu lay copier. Ndax xale moom loolu ñu naan copie coller moom lay def. Maa moom li mu gis rek loolu lay copier coller gi nag moom da koy appliquer. Ndax xale moom day tricher, loo nekk rek ci lay nekk, ndax day def na lii moo baax. Bokk na ci te loolu buñ ko seetloo, maanaam am na ci loo xam ne amul njariñ. Ndax buñ bàyyee xel, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci benn xadis ne, maanaam xadis boo xam si ne Abu Hurayra moo ko solo radiyallahu anhu ak Tirmisi, ne maanaam na ngeen ba ci waxet sax, maa ngi jégalu sax, tarku nga koy waxee sax, min xusni islaami mar'i, maa ngi jégalu, min xusni islaami mar'i tarku maa laa yax nii. Bokk na ci rafetuk islaamu nit ki bàyyi lépp lu ko amulu njariñ. Maam ki ni xam ne dafa maanaam ak julliteem dafa rafet, muy moytandiku lu ko amulu njariñ. Loolu nag maanaam mu yaatu la, ñu bëree bëri mën nañ ci dugg, xale bi, mag meeg ñëpp a ci yam. Maam ngay moytandiku lu la amulu njariñ. Bokk na ci loraange yi nga xam si ne téléphone yi jamono yii mi ngi koy lor xale yi, mooy li nga xam si ne jouet yoo xam ne amul benn njariñ, lu mel ne naar bi. Te naar bi ku ne xam ne ne fi mu yóbbu léegi xale yi ko utiliser, maam doy na waar. Ñuy jouer naar bi mooy loo xam ne da ngay dugal xaalis, nekk maa la boo dugalee lii da nga ci am lii. Yow xaalis booy dugal, liggéeyoo, nga toog fi nga toog, loo ñaa toog muy dox, nga toog fi nga toog, maam dugal ab xaalis, ñu ne dañ lay rembourser nangam. Xam nga ne loolu boo amee ab seetlu da nga dem ba da nga perte. Waaye léegi xale bi yow da ngaa toll ci jàng, fan ngay jëlee xaalis bi ngay dugalee? Kon loolu da nga ci am ñaari loraange yow xale bi. Ndax lan? Dana dem bu yoratu lu mu dugal, moom boo xefee dana jël fi jàmbur, maanaam dana jël lu mu moomut, tàmbale ci yaayam, di jël alali yaayam. Ndax lan? Tàmm gi mu tàmm di jouer naar bi. Naar boobu dem na ba man am na mbokk moo wax ne ma ay jigéen sax ñi ngi koy jouer, waxuma la ay xale waaye ay jigéen sax ñi ngi koy jouer. Am na ci benn mbokk taalibe moo xam si ne mi ngi ci jataay bi, moo ma ko nettali, jëwriñ ci liggéey bi. Nee na am mbokkam koo xam da koo xam, kooku ab jarbaatam la dal di utiliser naar bi, mooy di ci jouer, di joxe xaalisam. Mu dem ba nga xam si ne yorutu xaalis te da daan jàngi. Xale bi daa dem ba jàngeetut, guddi gi du nelaw, daanaka day fanaane xoole ne ci téléphone bi. Te naar bi moom yow yaay bàyyi waaye du bàyyi, ci internet bi la mujj. Yaay ji ne danaa yor am natt, nee na day toog yaag natt bi ay 15 000, ay 20 000, ay 10 000, 5 000 di ci manqué, xamu ko. Gone gi daa dem ba benn instant manqué gi manqué ay nelaw, xale bi mel ne xel mi dafa tëlbati, mel ne kuy say seen kaw, def yi fi dof, ñu naan rab laak lu ne ñu koy faji. Ñu toog ba mu yàgg, benn nijaayam daal di ñëw na ne mën naa koo faj. Ñu ne ko ah kii dafa nii moom daa sonn affaire rab, mu ne mën naa ko faj. Nijaay ji yóbbu ko ba këram.
Jël benn biteel def cam ndoxam jàmbaajee suuf ak yuy nuru rek ay garabi olof. Heure su xëyee rek diw ko xale bi ngir bëgg parent bi def ne mi ngi koy faj. Léegi bu xale bëggee génn mu ne ko tëddal, su lekkee bi suur rek mu tëj bi ne ko tëddal. Xale bi yendoo nelaw ba ngoon, su ngoonee mu defati noonu, di ko def ay fan. Gone gi moo wol boppam yaayam naa ko ma ne tane naa sama nijaay ni mu aaye ki mu ko netti lu ci wér la jaam. Sëñ Daam Sekk mais sax moo ma ko wax kay bi ma joxe thème bi moo ma ci man maa tudd naar bi mu jox may ci exemple boobu. Nee xale bi woo yaay ji naat jot ko daane ko sama nijaay ni mu aaye fi ne nii tane naa. Ba mu demee ba yóbbu ko ci kër ga mu ñibbi, lan tegal yaay ji li nga xale boobu la mu ne waaye kii moom ni meloon fan yi, mu ne leen kii de dara jàpp ko lu may manqué ay nelaw. Kon moom li ñu doon wax sànq, téléphone dana tax xale bi manqué ay nelaw, topp naar bi yow ba nga dem ba nga manqué nelaw ba nar a dof, jàngitul ay leçon di jël alal yaayam. Nga xam loolu ñaata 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 bàkkaar nga ca boole yoo xam kenn xamul, ndax tebbi nga say ndigal waajur muy njàng mi la def loo, yaa ngi sàcc. Beneen ba ca topp yow yaa ngi ciy amee feebar, mooy yaa ngi manqué nelaw ba muy tëlbati sa xel mi. Mujj yaay ji daan ne kon kay man lii waral sama xaalis, mu ne ko luy naar bi, mu expliqué ko naar bi, mu ne ko dangay joxe xaalis di def nii def nii, mu wax ba àggal, yaay ji doog a fàttaliku ne xaalis bi mu daan denc mi ngi manqué. Kon loolu dara jaru ko. Kon bala muy guddi dañuy sàkku ci waajur yi, ni ma ko waxee rek, ñu tàmbalee suñu bopp, kenn ku ci nekk ñu farluwaat ci gën a surveiller waat xale yi. Waaye loolu lépp nag yaakaar naa waajuru góor yi duñ ko man, ñun soxna yi di nekk ci kër gi ñun ñooy man loolu, ndax góor yàlla yi moom dañuy dem ak ñëw ak fu mën di dem rek, moo xam ci Tuubaa ngay xëy fu mën doon da ngay dem ak ñëw, tooguñu ci kër yi, ñun ñooy nekk ak xale yi. Léegi nag nañuy fas yéene nag maanaam dinaa jooy yu njëkk moo gën jooy yu mujj. Xale bi surtout xale bi nga xam ne dafa am 4 ans jàpp 5 ans, kooku bu fekkente ne académie bu bi nga xam ne américain ñoom wax nañ ci seen benn kii boo xam dañu ko bind, nee nañ ñoom xale boobu benn waxtu doy na ko ci téléphone, benn waxtu maa benn yoon nga ko war a joxe téléphone ci bis bi la wax. Te nee na nga xool li muy seetaan, xanaa xamu ne téléphone bu duggee ci njariñ rek am nay njariñ. Beneen ba ca topp mu ne xale bi nga xam si ne day commencé di am 6 ans dem 18 ans, nee na ñaari yoon ci bis bi, ñaari yoon la wax. Te xoolal léegi xale yi ñaata yoon, ñaari yoon la wax. Nee xale bi léegi fi ne nañ xool xale yi ñaata yoon la ñuy utiliser téléphone. Mu ne loolu li ko waral xale bi yeewu gi mu war a yeewu, bopp bi ubbeeku gi mu war a ubbeeku ba mën a jàng normal du ko mën a def. Bokk na ci loraange gi, téléphone day tënk xale ba li bëgg ci aajoy boppam du ko def. Moo xam day lekk, bu dee lekk day lekk lekk gaaw dem ci téléphone bi, bu dee dem ci toilette bi faj aajoom, moo xam day tuur ndox wala leneen. Boo seetloo xale ndaw yi maanaam dañuy toog ba bëgg ko lool, ngay gis dañuy daw, ku ci xool xale bi da ngay gis day daw. Loolu lu ko waral mooy téléphone bi day bañ li ci nekk di ko raw, buy dem sax da koy teg ni gaaw puus dama ñëwaat. Boo seetloo xale yi noonu def, te loolu maanaam da koy jural maanaam li nga xam ne ay wéradi. Beneen ba ca topp day tax xale bi tàyyeel, te tàyyeel baaxut. Ba pare xale bi tamit day sànq ay waxtoom, ndax Sëriñ Tuubaa mi ngi ñaan ma loo si faay naan ko wahab lanaa xirsa ala taati wa kufanal kasala fi awxaati, na nga ñu may ñu xir ci di la topp, waaye te nga musal ñu ci tàyyeel ci waxtu yi. Xale bi concentré wu ci téléphone, bàyyi woo ko xel, xool li muy seetaan nga tënk ko muy seetaan lu yam lu am njariñ, bàyyi nekk ci leneen, kooku maa ak tàyyeel la ko jural. Tàyyeel googu dana dem ba yaram wi day tàyyeel. Fi ne xale yu bari fooweetul, foowe ci seeni morom, xale yu bari defatuñ ko. Xale yaa ngi toog ci kër gi, te pourtant xale yëngu gi muy yëngu dem ci moromam noonu, mouvement yooyu muy def dafa am solo, ndax nit dafa war def sport, te xale danaa dafa bëri énergie. Léegi bu ko defee nag moom dem gi muy dem ko ñëw noonu, xale bi day muus ba pare yaramam day yëngu. Xale bu la ëpp lu muy toog, amul xale sax ku la ëpp lu muy toog, maanaam da ngay gis ne xale bi loolu da koy jural ci ba tey ci américain yi wax nañ loolu ne da koy jur maanaam da ngay moo di cholestérol, maanaam graisse du bari, ndax toog gi muy toog nga xam ne moom lu muy def lekk dem ci téléphone bi, gaaw jàng dem ci téléphone, maanaam yow yaa ngi toog. Beneen ba ca toppee xale bi du xam xidma, di yëngatu di liggéey comme niñ ko waxee, du ko xam. Du xam tamit di dem ci ay mbokkam, ndax téléphone bi nga gën a lu mën a am, maam du ko xam dem ci ay mbokkam, jaxasoog nit ñi, même ni muy jëflanteeg société bi du ko xam, tàmbalee ci fameem du ko xam, moo xam ci waxin, ci doxin, jëfalin, ci jëf yëpp a ci yam, du comprendre loolu. Maam moom lu ko neex rek lay doxee, mën nay bañ a def ay salbiyaat yu bari, waaye maam nu ko neex maam lay doxee, du xam lii ne lii baaxut, naa moytandiku lii lii, ndax lan concentré bu mu concentré tubaab bi indil ñu lii ñu di ko bokk, nga da ngay dem ba dañ ne portable da nga koy ŋàbbaale. Waaye bu ñëwee ci tënk ci li nga xam moo di njariñ gi, téléphone bëri na ay njariñ, ndax bëri na looy lijjanti loo xam téléphone moo la koy lijjantil, bëri na looy lijjanti loo xam téléphone moo la koy lijjantil.
Xale bi am 18 ans jëm kaw mën naa ŋàbb téléphone. Tey jii mën na jàngi ngoon, ñu war a amaat ay kuuri ngoon, mën naa woo yaayam: "Yaay, ñu ne dañuy gont tey, waruñoo gont." Fekk yaayam xam na emploi du temps. Bu ko defee xam yaayam xam na heure bi mu daan wàcc. Loolu day arrangé waajur wi, day dimbali tamit xale bi, yaayam dana xam fu mu nekk. Bokk na ci ay njariñam, xale bi mën na cee dugg ci ay film yoo xam ne yu am njariñ la, lu mel ne histoire Yonent bi salaay salaam. Ñi ngi koy def sax ay Mickey, Mickey yooyu ñuy wax, mën nga ciy am yoo xam ay film la doon yoo xam si ne da nga ciy xamee jaar-jaar Yonent bi salaay salaam ak yonente yu ko jiitu woon, Sëriñ Tuubaa ak waa këram, sëñ Alaaji Maalik Si, Soxna Jaara, ñeneen ak ñeneen. Beneen bi ci topp, njariñ yi, xale bi tollu ci ijji sax mën na cee jànge ijji, dana ci xàmmee ay masque. Fi ne masque yi, boo duggee ci YouTube bi, dana la ci indil maam ci jàngalin mu yomb boo xam xale bi dana ko xam, ndax jàngal xale bu ndaw daa xaw a jafe. Xale bi mën na cee jàng son bi noonu muy toppee wayu noonu, dana ci xàmmee masque, dana ci jàngee li nga xam moo di alphabet, bu dee moo xam arabe la wala français la. Kon njariñ yi bëri na lool. Kon xam naa liñ ciy wàcce suñu kàddu rek mooy ñu bàyyi xel bis ba nga xam ne si ne waajur day waaxu di dugg jëm àjjana, waqi foofu góor goog ñu waxoon ñu leen di taxawal, nañ ko bàyyi xel. Say njaboot taxaw fee wala sa doom daane: "Ah, suñu borom, sama waajur wee di dugg de, ma ngay dugg de, waaye amee na ma nangam." Ñu woo ko ba mu ñëw, mu ñëw naan responsabilité man ka lii ma nekkee nii tey ji, li ma am fii moo ma ko teg. Ko loolu dañ ciy déggee ne waajur yow loo nekk ci lu mu baax baax baax, fexeel ba jéem cee woo sa njaboot. Moom bu mu dakk, bu seddeel wax rek, bu seddee soññ rek, ndax lu yàgg-yàgg rek dana am luñ ci jàpp. Waaye lan moo bon kay bàyyi noonu xale yi, loolu ñu naan liberté totale, fu leen neex dugg, lu leen neex seetaan, lu leen neex xool internet bi, lu nee ngi ci TikTok bi, lu nee wàcc, lu nee wàcc, téléphone yi lu nekk ci nekk, nga xam ne dangaa war a limiter xale bi li muy seetaan, di ko bàyyi xel. Yenn saa yi nga ñëw xool lan lañ lan ci ban yan seen lañ abonné, nga di ko bàyyi xel. Kon xam naa ne thème bi yaatu na lool, ndaxte mbokk yi ñëpp dañ ciy dugg incha allahu rabbi, gën cee indi ay leeral. Man dama leen doon ubbi rek, waaye ñoom sama mbokk taalibe yi ñii ñëpp rek ba ci sëñ Daam Sekk am nañ ci ay xalaat. Waaye may ndaw li nga xam maa fi gën a xeebu ci daara ji, ci am xel, ci ay at, ci lépp, doon seenu taalibe képp. Mu doonoon ndigal loo xam ne si ne bàyyi ko ci kaw ba agsi ci jëwri ji sëñ Daam, ñu ko doon mottali, ñu ko doon jottali. Lépp loo xam ne si ne jub na ci, ñu sante ko suñu borom subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne dëng na ci, ñu xam ne man mu mata di wii la. Di tuub bu baax, di jégalu ci kàddu yi, di ñaan suñu borom defal ñu bis bi, yaa nañ ko teewe ay déwén yu baree bari, kenn bañ a manqué, ànd ak wér ak wérle. Te liñ ci tax a jug muy di ci dab, di ci dàkk ngërëmu sëñ Tuubaa, yàlla nañ ko ci am. Di ñaane njaboot gi nga xamante si ne ëllëg ñooy magi, ñooy magi ëllëg, yal nañu Yàlla may njaboot gu baax gu sell. Ndax lii nga xam seen papa yi ci la nekk, comme ni ko Yàlla am waxee, suñu borom kër ñëw fekk leen ñu nekk ci lu baax, daal di jël seen i soxna yëpp dugal ci, jël seen i njaboot dugal ci. Buñ sañoon maanaam suñuy doom ñoo ñuy gën, te yàlla nañu suñuy doom gën ci lépp, ci daraja Yonent bi salaay salaam, doole maam Cheikh Ibra Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ndax temps bi xëy na duñ ko may, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi jóge fii bëgg a dem fu sori, te yitte moo leen indi ak bëgg-bëgg ak dooni taalibe ak fonk Serigne Touba ak fonk seen bopp. Ndax ku jóg rek war ngaa mën a am foo jëm, waaye ku jóg jëm ci lu baax rek santal Yàlla te ñaan sunu borom gën nu cee xiir. Kon soxna Aida, jërëjëf ci kàddu yi. Mënuñu laa fay nag, mënuñoo fay équipe bi nga xam ni moom nga àndal nekk ci biir ëtt bi, di doxal ëtt bi, di ci liggéey liggéey boo xam ne bu mucc ayib la. Ndax dañ naan kat commission culturelle moo yor ab ëtt, moo yor daayira, te loolu wane ngeen ko. Ndax soxna Maguette Niang kat ñoo bokk nekk Italie yor commission culturelle ba, waaye nekkuma fa tey jii, ma nga fa, waaye fa ma waroon a toog maak moom ma nga fa matale ko sëkk. Kon bu gisee image bi dina xam ni daa ne fee ma ne fii rek. Moo tax ñu naan foo jëlee nit ni mooy président rek, jël nga ko topp ci ginnaawam, ndax bu manqué mu mën koo remplacer. Kon jërëjëf soxna Aida, suñu xol sedd na. Li nga xam ni moom lañ la ciy tegal rek mooy nga am ñaari kàddu yoo ci laaj rek te mu bañ a guddaat, ndax temps bi duñ ko may, ndax li ñu ci waroon tënk lépp tënk nga ko. Nga laaj ko soxna Koddu mu wax ko, su paree nga laaj soxna Mbodja, su paree ñu xool kuñ ciy tegaat ñu laaj ko ko, mu jeex ñu tëj ko, ndax lépp kenn mënu koo wax.
Xam naa soxna si toog moom kenn du ko présenté waa Sénégal ak waa Italie. Soxna Koddu Baye Fall, soxna Jaara Buso, ànd ak ñun liggéey bi, waroon koo defee Italie comme ni ko Yàlla ma waxee, waaye mu jóge ba Dakar ñëw yem fii Touba ànd kook ñun, nekk borom Pastef lool. Ñu soxla nag ay kàddoom yoo xam si yu ñuy soññi ci xasida yi ak liggéeyu sëriñ bi.
Rawatina ndaw ñi nga xamante si ne dañoo jug dëgmal sëriñ bi, wan yoon wan lañ ciy jaar, loo ñu ci soññee ci soññee bu gàtt ndax temps bu xat bi.
Bismillahi barke Maam Mariama Bousso Jaaratullaahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tawil lana humrana sahil lana badanan wahab lana rusda wa tawfiq. Tawfiq yal nañ ko Yàlla boole barkeb Soxna Jaara. Ñi ngi siyaare mbooleem kuy dégg sama kàddu. Jëmm ji wax nag mooy Soxna Koddu Maam Jaara moom Sëriñ Saaliw, dongob dongo yi, soppeeb axlu xasida. Mi ngi siyaare mbooleem kuy dégg kàddoom, di leen baalu xàq, di leen baal xàq, tey ñaan sama borom boole nu jéggal. Di jiital ci siyaar bi Seex Muhammadu Muntaxa Mbàkke, sëñ Amdi Xadi Faal, sëñ Amsatu Mbàkke mii sunu bunt ci xasida yi, yal na leen fi Yàlla yàggal te dolli leen ak wér. Xanaa di amaat mbégte bu baax, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci jitaay bi nga xam ni teew nan ko, ànd ko mbokki taalibe yi, waaye teew ko ci barab bu sell bi di barabu Ahmadul Xadim, mu jagleel ko taalibe yi ñi ciy liggéeyal Sëriñ Touba, di ko jaamoo Yàlla, di ci jaamu Yàlla, di ci liggéeyal Sëriñ Touba. Kon yal nañ fi Yàlla defal barke, yal nañ fi Yàlla defal ngërëm, ndax ngërëm mooy maye barke. Noo ngi siyaare bu baax jëwriñu liggéey bi nga xam ne moo tax nu daje fi, di Sëriñ Sam Diop ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, ak mbooleem waa diaspora bépp. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax seenub jitaay moo waral sunub jitaay tey, seenub taxawaay moo jubbanti sunu doxin, seenu doxin moo nu teg ci aw yoon. Kon yal na leen Yàlla yàggal ci sunu kanam te dolli leen ak wér, te yàggal nu fi nun ñi leen wër te wéral nu, barkeeb Soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi. Noo ngi am mbégte bu baax a baax ci jitaay bi nu toog fii ci Sénégal, ànd koog waa diaspora bi, ànd koog Sëriñ Daam Sekk mi nga xam ni moo fi toogal Sëriñ Sam ak mbooleem ñem ko àndal. Waaye nuy amaat mbégte bu baax a baax a baax ci jëmm ji nga xam ne moom la nu làngal, di Soxna Laama. Noo ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko jaajëfal ci yitte ji ak yëg gi ak taxawaay bi. Dañuy wax ni yitte day yett bunt, waaye yitte ji nga xam ne am nga ko ci liggéeyub Sëriñ Touba bii te boole nu ci nun ñépp, xàmmee woo ci ndaw ak mag, yal na la yettal bunti ngëneel ak tawféq te boole nu ko nun ñépp, barkeb Seexul Xaddim borom liggéey bi. Ah, soxna si, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, Soxna Aydal, di am mbégte lool ci kàddu yi, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax lii rek moom la ñuy ñaan Yàlla. Wax nga ci sa biiri wax ni dañuy ñaan Yàlla sunu njaboot gën nu fuuf. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax, ndax olof dafa wax ne garab gu nekk loo fa gore moo fay jibbiwaate. Kon bu nu leen amee dégg kàddu yooyu ak seenub taxawaay, dina rafet njort bu baax a baax ni ba ca sët yi ak sëtaat yi nii rekk lay mel, ndax lii liggéeyub sëriñ bi la, namuk sëriñ bi la, bëgguk sëriñ bi la. Kon nanu xam bu baax a baax li nga xam ne moom la nu sama borom defal. Li mu nu defal nag dañu koo dëxañal ci biir xaside yi, nu ànd kook sunu kilifa yi, ànd kook sunu sang yi, ànd kook gaa yu baax yépp. Dama ne boo xoolee Italie tey jii, sa xol bi dina sedd guy, waaye dinga am loo ci jàngewaat de, ndax barab ba ñu nekk wute na ak sunu barab bii de. Xat na lool, bari nay jafe-jafe lool, waaye gis nga ko ñu jël lépp jébbal Sëriñ Touba. Moo tax Sëñ Touba Yàlla da koo ubbi lépp. Mbaa xam ngeen ni fu asamaan àgg Sëñ Touba àgg na fa. Boo weddee loolu demal Sarsara, fa Sëñ Touba gisee woon ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu jox ko fa werd wii di maxfuus. Soo demee digg ba dafa weex tàll, suuf sa ko wër xong cooy, asamaan ak suuf rekk ngay gis. Sëñ Sidi Mbàkke moom Seex Mouhamadou Mourtala moo fa woote ci ndigalal jëwriñam, ci ndigalal njabootu sëñ Mourtala gépp. Moom mooy nga xam ne teen ba seyaan yi sëñ Touba doon jàppe, Seex Mouhamadou Mourtala moo bënn benn ba mu dib teen. Xeseb ba mu tegoon fa mu tegoon gaalam ya ak fa mu doon jàppe ak fa mu doon jullee, ñetti xeseb yooyu ñoo tolloo.
Kon fa mu doon jàppee def nañ ko teen, fa mu doon jullee def nañ ko jumaay, fa mu tegan gaalam ya samp nañ fa këram. Kon foofee la fa jiitu mooy asamaan ak suuf. Boo gisee neb-neb bala nga koo gisaat Yàllaa xam. Kon nun ñi Yàlla boole ci Sëriñ Tuubaa danoo war a xam sunu bopp. Waaye soxna si ndaw ñi moom dañuy santaat Yàlla rek te ñaanalaat Seex Saalihu Mbàkke sama borom dolli ko ay leer te taas nu ci barkeem. Ndax moo toog wuutu Sëriñ Tuubaa mat ko sëkk te yeesu ko ci genn wet. Ni nañ ko jox ndaw ñi mu def ca la Sëñ Tuubaa daan def ca mag ña. Ah, muuñ muuñuk àjjanaam googee ni bu ko yelloo wutit mu barkeeloo ko. Kon Sëriñ Saaliw moo nu defaral ndaw ñi ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Waajuram ba mu wutu woon mat ko sëkk. Ndax ndaw ñii kat fi ñu dox jëm topp leen de daanaka boo koy xool moo gën topp sama kalaas bi. Kon dañ leen di ñaanal, waaye nag yal na leen Yàlla lafal cat la ñuy wax. Yal na leen Yàlla lafal cat. Yàlla sàmm leen, aar leen, suturaal leen, te xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dong moo fi nekk. Kenn ku ci nekk boo yeewoo dangay tàmbalee ci sëñ bi yam ci sëñ bi soo bëggee mucc. Gis nga dem ci sëriñ ak takk gàllaaj, liggéeyal Sëñ Tuubaa ak jàng xasidaam yi moo ko gën. Sëñ Tuubaa nag xamul ay at, ab dox la xam. Tànk bu rëy te du dox, bu tuuti tey doxanu ko gënal. Kon bu ci kenn xeeb benn xale bu ndaw, ndax jàpp ni rek ndaw la. Ndaw loolee am na lu sama borom dëxañ ca biir, te soo ko yaatalee gunge ko dimbali ko, yow mii mag mii ndaw li mën na laa jàngal. Feeñaat na léegi ci sunu kanam kat, ndax soxna Ayda mii li mu génne ci ay aaya, man mii mënuma ko, keneen ku toll ni man mënu ko. Kon loolu rek wane na ni ndaw ñi ci dañ cee bokk, nañ leen ci boole. Kon soxna Laama, jërë ngeen jëf. Noo ngi ñaan daal sunu lépp yal nay tàmbalee ci sëriñ bi di yam ci sëriñ bi. Noo ngi ñaan tamit sa borom defal nu gudd fan gu ànd ak wér, defal nu jaamu Yàlla gu ñu nangu, taalibe gu sax dàkk, ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak maam Seex Rafaal. Nun nag li nu war ci xasida yi nun soxna yii, soxna Mariama Bousso Jaaratullaahi moom la nu war di fàttaliku. Leerug maam Asta Waalo Mbàkke googu, liggéeykatu maam Mor Anta Sali boobu, jàmbaari maam Anta Njaay Mbàkke jooju, nun moom la ñuy war di fàttaliku. Ndax xasida yi fa ko Sëñ Tuubaa doon binde wéet na lool te amut ku ko wéttali. Waaye soxna Jaarat fa mu liggéeyee liggéey bi wéet na lool te wéttalam boobu bariwut. Kon nanuy góorgóorluwaat bu baax di yemale wéet ak wéttaliku. Jotaay bii buñ ko wootee nga wuy si, mel ni nga war a mel, joxe ak taalube, te boo delloo futteeku mbokkum taalube mu dajeeg yow, waa soxna si de ci daayira bi la bokk, nan koy sàmmaale. Génn ci mbedd mi dàq sa doom mbaa nga woo ko jox ko saaga woo xam ne tubaarkàlla, nan koy sàmmaale, ndax man ngaa dajeeg man mbaa nga dajeeg keneen mbaa nga dajeeg keneen mu bokk ci mbooloo mi, ñu xam ni soxna diw mii kat li muy wane ci biir daara ji, ci yar ak i teggin ak taalibe ak nooy nepp. Ndax nag nan jàpp ni trompeur yaa ngi ci biir liggéey bi nag, nan koy sóoraale bu baax te kenn ku ne ñaan Yàlla sa borom musal la ci. Boo ci kenn ku ci ne bu defaree jikkoom rek, jikko yi yëpp ay defar, te jikko yaa ngi defaroo ci biir néeg yi, mi ngi defaroo ci biir kër yi, ci jëllale ak muñ ak rafetal, yamale wéet ak wéttaliku ne ci lu baax rek, tey fàttaliku soxna Jaara. Dañuy wax ni sëñ Moussa Ka, waykatu Sëriñ Tuubaa bu mag bi, boroom xam-xam bu yaatu bi, dafa way soxna Jaara, da koo tagg ni ko rafet rafet jikko, man boppam di togg lu doy, du sàkk xeej ki seen moom Jaaratullaahi. Muñkat la, muñkat la, daawut mer, sawar te lewet, njaxlaf na, maandu na, kiyamat Jaaratullaahi. Siisut añaanut te daawut bot di doog a defal, teggi nii moo nu ko wan moom Jaaratullaahi. Ak mokk ak nooy wax far ndànk moo nu ko wan, daawut werantee xuloo moom Jaaratullaahi. Daa sàmm, daa jaamu Yàlla ak Moustapha ci lu wér, ba Yàlla seereel ko réew mi Jaaratullaahi. Seere si nag mooy Ahmadul Xadim, borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu neex bi, borom dëkk bu tedd bi, ci jumaay ju màgg ji. Moo tax nu dajaloo fii ci mbindam mu sell moom nga xam ne mooy karaamaam. Kon nanu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax, jubbanti, ndaxte fi mu nekk nii nag di nga gis nag maanaam soxna soo xam ne day ñëw yaram wi tàng rek mu daal di futteeku, bu séenee caatum kër gay ñëw mu ne ay jox ma sama mbubb moom ma teg ko ci sama kaw, diw a ngi ñëw. Kon diw moomee defar na la yow te xamoo ko, diw moomee dimbali na la te xamoo ko. Kon nag ndegam njaboot gi nag noo ko jaboote, li gën rek mooy ñuy gën a defarwaat bu baax a baax, Ba mën a defar jikko yi, ba mën a defar jikko yi njaboot gi. Loolu rek mooy wax ji. Noo ngi am mbégte lool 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 ci teewaay bii nga xam ni teew nañu, te dafa mel ni àdduna bépp moo teew, ndax Sëñ Tuubaa nag daa wét doog a wéttaliku. Bala nga ni nit ki cey la mu am ni cey la mu daj. Kon yal na nu sa borom boole dimbali te saxal ni ci Ahmadul Xadim, seeyal ci sunu xol yi, sunum xëy ak sunum gont, sunu tëdd ak sunu jóg, sunu yëngu ak sunu dal. Yal nay Sëriñ Tuubaa ak Maam Jaara Buso ci barke Maam Seex Rafal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa ñuy dikk nag ci ay kàddu rek, kàddu yoo xamante ni lott nañ ci wax ci wala digle ci, waaye nag day ndigal rek moo tax ñu di ci wax. Waaw, di xam ne comme ni ko soxna Ayda ñoom waxee rek ak soxna Laama ak soxna Koddu ci ñi fi njëkk a jaar ñëpp rek ci kàddu yu rafet yu matale yi, ndax kàddu yi yëpp mat na, matale na, waaye lépp rek jub ci jëm ci yarum ndaw ñi, ci yàquteg jamono ji fi mu toll. Mën nañ ne yàquteg ndaw ñi, ndaxte ndaw ñi fi ne nii topp nañ loo xamante ni muy ci téléphone ba nga xamante ni xamatuñ luñ ci war a def, xamatuñ luñ ci war a wax, surtout wayjur yi, ndax wayjur yi ñoo leen di xiirtal ci loolu, ñoo leen si jàppale ba tax ñu defee ne loolu lu baax la, te fekk na li muy yàq bari na lool. Ndaxte xale mémoire am day kii, mi ngi mel ne comme mémoire téléphone rek, loo ci arrêté wala loo ci def rek da ciy daal di des. Kon nag maa ngi soññ sama bopp, di leen soññ ci ñu gën a taxawaat ci ndaw ñi, ci gën leen a taxawu daal, ndax téléphone yi moom lu ko ndaw ñi gën a mën a moytu mooy li gën, ndax li mu leen di yàqal bari na lool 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 lool, benn ci seen jàng, seen yar, ci seen xam-xam, lépp rek da ciy joué. Kon nag ñu gën cee farluwaat, gën cee góorgóorluwaat bu baax ci ndaw ñi, ndaxte boo xoolee tey kër rek boo fa demee da ngay xool ay mag ak rakk dañuy nekk, kenn ku ci nekk, kenn du tal kenn, kenn du wax ak kenn, kenn ku ci nekk ci sa bopp ngay nekk, ne sa téléphone, yaa ngi am ñeneen ñooy waxal, yaa ngi am leneen loo cay joué, yaa ngi am leneen loo cay suivre, te loolu lépp yàquteg jamono la. Ndax tubaab bi moom maanaam fu mu toll rek mi ngi def loo xamante ni day gën a yàqal nit ñi, di gën a yàqal ndaw ñi, te buñ demee ba kii lool rek moom mu jàllaat si leneen. Loolu nag day lu mat a bàyyi xel. Li ñu ciy dimbali nag mooy ñun waajur yi, ndax góor ñi moom maanaam mën naa ne nekkuñu si kër yi, kon ñun jigéen ñi ñu ñoo fi nekk, ñun ñoo war a gën a taxawaat ci yar ndaw yi ak di leen bàyyi xel, di bàyyi xel seen téléphone yi surtout loolu. Ndax xale doo ko jël rek bàyyee ko téléphone, bàyyi ko lu ko neex mu def ci, lu ko neex mu kii ci, ndax mën naa dem ba dugg ci lu mu wërta dugg wala mu def lu mu wërta def. Li ñu ciy gën a mën a dimbali nag fi ne ni ci jamono jii ñu toll, képp ku ci yor ndaw rek nga fas ko yéenee yor njaboot, nga fas ko yéenee jàngal yar ko, ndax boo ko jàngalee yar ko rek loolu suñ borom mën na cee def tawféex ba yàqu-yàqu jamono jeeg yu bari rek suñ borom mën na ko cee musal. Kon nag ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan suñ borom mi nga xamante ni moo mën a jubal mu jubalal ñu te defal ñu tawféex te musal ñu te aaral ñu te sàmmal ñu, defal ñu barkeb sëy, barkeb njaboot, sàmm ñu ñun ñëpp rek ñu fekkee ko at yu bari lool ci barke Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ñoo ngi santaat bu baax a baax nag, tey gërëm, tey jéggulu nag ci kàddu yi, lu ci dëng rek si ñun la, lu ci mat rek ndimbalu suñ borom la.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa ëttu soxna yi kuréel xasida yi, man soxna Biram maa leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saahibul fadila Seex Muhammadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi te mu wér lool ak njabootu Sëriñ Touba gépp, di ñaanal Sëriñ Amdi Xadi Fall ak njabootu maam Seex Ibrahima Fall gépp. Noonu lay ñaanal sunu kilifa yi, di ci jiital sama jëwriñ Sëriñ Maysa Caam, di ko jox nuyoo bi mu joxal ma ko Sëriñ Daam Sekk mi nga xam ne moom lañ àndal liggéey bi ca suba ba tey, di ko sant bu baax, di ko ñaanal Sëriñ Daam, di ko jox nuyoo bi mu joxal nu ko Sëriñ Mohamed Fall, mu joxal nu ko Sëriñ Mohamed Ndiaye, mu teg ko ci loxo Sëriñ Saliou Ndiaye suñu jëwriñ mi nga xam ne moo nuy gindi sax talaata, mu joxoon nu nuyoo bi Sëriñ Sam Diop muy jëwriñu jataay bi, mu eggale nu ko si ñu bokkal liggéey bi yépp. Noonu lay nuyoo sama yaay soxna Koddu, di ko siyaare bu baax, di nuyu sama yaay soxna Kumba Seen, di ko jox nuyoo mu joxal ma ko soxna Laama sunu yaay sunu jëwriñ, di ko nuyu bu baax yaay booy di la siyaare Laama. Noonu laay jëlee nuyoo bi ak siyaar bi teg ko ci loxo soxna Ayda ak ñi mu bokkal liggéey bi yépp, di ko jox soxna Mati Saar jëwriñ, di ko jaajëfal bu baax ci taxawaay bi ci sëñ Daam, mu joxal nu ko soxna Ndiira ak soxna Mbooja. Waaye di ko jox képp koo xam ne rek yaa ngi toog si biir jataay bii Ñoo ngi lay nuyu bu baax, jox naa la sama loxol xol di la nuyu. Soxna Biram Baay Faal di soññee, mooy soññiwaat waa daayira bi, waa ëttu soxna yi, kuréel xasida yi, ni nu àndandoo nii ñëw ci biir att bii, yendu fi di durus xasida yi, ànd ko suñu borom kër yi, di yëkkati suñu groupe bi. Dama bëgg nu dëggal ko ci suñu bopp, di woote, di wax ci biir groupe bi, suñu laajee nuy joxe, ndax àddiya ji mooy waral lii lépp. Te ñun ñuy soññee dañu ndigal la rek muy egsi ci ñun nu koy soññee, waaye ci kilifa yi lay jógee. Kon ñu ngi santaat bu baax, di siyaarewaat bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu baax nag. Képp koo xam ne tudd nu la rek, yow laa jiital ci nuyoo bi. Di nuyu soxna yépp nag, waaye di nuyu soxna Ayda mi nga xamante ne si moo yore kàddu gi ak ñi mu bokkal liggéey bi, soxna Bintu ak ñi mu bokkal liggéey bi yépp nag. Su ma limee duma juum, waaye duma matal. Di sant bu baax nag ci laaj bi mu ñu laaj ci jigéen ni mu war a nekk ci biir këram ak ci njaboot gi, ndax dañ ni waajur bu nekkat sàmm la, te bu ëllëgee danañ ko laaj ni mu doon sàmmee. Kon ñun waajur yi war nañoo góorgóorluwaat bu baax. Kon ñu ngi ciy sant bu baax nag, ndax téléphone yi kat yàq na jamono, waaye nag dañuy soññ xale yi, waaye ñun mag ñii tamit ñoo war a gën a defarwaat, takkuwaat, ndax xale yi am na loo xam ne ñi ngi koy def ci mag ñi lañ ko gisee. Ca tubaab bi kat tekkiwul ngembam, daa yolomal, bàyyiwul de, ndax kër goo dugg téléphone amu fa, wifi amu fa, dañ naan lu tax wutoo ko, te fekk na tubaab bi lépp moom la. Kon même buñ ko wutee, nañu xool di saytu xale yi, liñ ciy déglu ak liñ ciy wax, di leen jàngal bu baax a baax a baax nag, te xam ne xale yi ëllëg ci ñun la ñuy xool. Kon lépp loo xamante ni si rek mi ngi ci biir kër yi, ñun jigéen ñi ñoo ci war a taxawaat, sàmm suñu njaboot gi, ndax suñu borom kër yi kat feenu nekk metti na lool. Soo wutee ba ñëw fay julli rek dalay doy, nga bëgg a yor sa njaboot foofa, lijjanti leen, bëgg a xëyaat suba. Kon yaakaar naa di nga tale leen lu lijjanti sa njaboot. Kon ñi ngi leen di ñaanal ñoom tamit ñu dund ba yan ba woyof si ñoom, ñu dund ba seeni njaboot di leen ko yoral. Di sant ña nga xam ne ña nga ca liggéey bi foofa, muy soxna Magu Ñang Baay Faal ak soxna Xadi Ñang ñoom ak soxna Mbeen ak soxna Faati Mbaw, jëwriñ ya fa nekk taxawee liggéey bi foofa, ak soxna suñu jëwriñ ji soxna Aji Mbay, ñoom tamit ña ngi foofa te liggéey ba. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ñoom fan nekk foofa. Di nuyu Yàlla ma mi nag ak waa këram yépp nag, ndax macha Allah bis bi taaru na, jataay bi rafet na lépp, ak sëñ Daam ak soxna Mati Saar, te lépp ñoom la. Di sant ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ bi tamit, ndax ay jàmbaar lan. Kon bàyyiwuñu kenn daal, lépp loo xamante ni si dëng na ci rek, ñi ngi koy tuub di ko jéggulu, waaye lépp lu ci jubi ñi ngi koy sant Yàlla sunu borom, te xam ne matadi doomu aadama la. Soxna Biram moo doon àddu ci kàddu gi, nekk ci wàllu soññee bi, nu gën a takkuwaat te xam ne liggéey bi nag suba la commencé, suba la commencé bu soobee Yàlla. Kenn ku nekk foo nekk xam ne bu ñu duggaatee ci groupe bi rek commencé waat nañ ci soññee bi, commencé waat ci liggéey bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Ci photo yi, képp koo xam ni bokkoo ci rek, danoo woote ba tàyyi waaye àdduwoo mbaa xëy na déggoo ko, ndax dañ naan mbooloo li ci neex mooy lépp loo xam ne dugal nañ ko ci biir groupe bi rek intérêt la. Tey boo ko dul gëstu, doo ko xool, doo xam lii lan la. Te bu boobaa bu la paasee rek lu bari mën na laa rëcc. Ba tax na audio yi ñuy dugal ci ëtt bi, nan koy fas yéene di ko liir, ndax lu am solo la, ndax mooy waral yii nga xam ni dañ koy laajte te nit ñi duñu liir audio yi, ba tax na duñ ko mën a xam. Su boobaa ku ci gisul sa bopp nag danga naan man de ci ëtt ba laa bokk waaye gisuma ci sama bopp. Déedéet, bu nu sañoon ñëpp a ciy bokk, ndax dan naan kat mbooloo moo gis ñu àndandoo di liggéey, ku xool mbooloo war nga caa gis sa bopp, rawatina ngay cotiser ba pare bokk ca mbooloo ma. Kon lépp lu ñu def ca mbooloo ma, yàgg waa mbooloo maa ko bokk. Kon nañuy bàyyiwaat xel ci li nga xam ne moom la ñuy def, muy di déglu audio yi ci biir ëtt bi, tey farluwaat ci cotisation yi, ndax lii ñu fi xewloo kat cotisation yi moo ñu ko may. Bis bu rëy bee nekk Italie, lan fa def lépp cotisation yi leen ko may. Bu ñëpp doon ñëw te kenn du cotiser, nit na fa xëy suba ba ngoon xiif te doo lekk doo naan. Kon cotisation lu am solo la, ndax li nga xam ne dañ la koy delloowaat, yow yaa ko moom. Kon buñ la ko laajee, sa alal lan la laaj, sa alal dañ la koy delloo. Kon nanu farluwaat ci sunu laxasaayu ci nii nu àndee, jàppante, di demalante, xamante, te xam ni bu ëllëgee ñooy bokk jataay. Te sam papa danaan kuy boole, kuy bëgg a boole kuy yéeg ak kuy wàcc, yaa ngi indi problème, waaye kuy boole kuy yéeg ak kuy yéeg, jàmm rek kay xew. Te jàpp naa ñun ñëpp dañuy yéeg. Kon yàlla na nu àgg ak jàmm te dara bañ ñoo dagg. Kon soxna Mbène Amar dafa jóge Italie Ñëw bokk ak ñun jataay bi. Kon du dem mukk te sànniwu ci ay kàddoom ba mu xam ni nii mu def, bu ko neexoon def na neen, waaye sagal nanu, waaye kun ñu nit nañ ko sagal delloo ko ko. Kon nag Amar Dikke, kàddu gaa ngi noonu, temps bi gàtt na, waaye luñ ci am rek jël. Jërëjëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di leen jox seen wàccuwaay suñu boroom jox, di leen ñaanal jàmm, sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu jàmm ci barke Seexul Xaddim, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbooloo mi fi toog yépp, di nuyu soxna Laama mi sunu jëwriñ, di nuyu soxna Mbooja, soxna moo limee sax damay juum daal, soxna Aji Mbay, soxna Faati, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu daal. Ma nuyoo kenn rek dama yóbbaaleel ñëpp. Waaw, ndax man moom wax di Yàlla mënumaa wax tax wax ndax du sama manin, waaye nag kon soxna laa ma mënuma koo tëb, mënuma koo def leen, il faut ma jéem a kii di ñaan suñu borom rek Yàlla jàppale ñu liggéeyu Seexul Xaddim bi ñu téye, ñun ñëpp jàpp ci rek te xam ne kuy liggéey sa bopp nga liggéeyal, liggéeyaloo kenn. Ndax Seexul Xaddim moom yoon yi moom ku ci nekk ku nekk war ngaa def sa kemtalaay kàttan, ndax amuñu fayam. Ndax wax dëgg Yàlla bu kenn ku ne toogee fii rek lépp moom la. Waaw, ba Yàlla jiitoo yonent bi teg topp ci moo ci topp. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla defal nu jàmm, defal ko njaboot gi, defal ko boroom kër yi ci barkeb xaside yi. Ndax heure bi fekk Italie lañu fekkoon ñu nekk fa di ko màggal, te bañ ko commencé di def ba léegi wax dëgg Yàlla yokkute rek lañ ci seen, waaye seen ci deltu gannaaw. Ndax Seexul Xaddim moom képp ku ko liggéeyal rek macha allah ca kaw ca kanam. Ndax man mënumaa wax, waaye man yàgg naa cee bokk ci affaire yi. Ndax ku di murit moom foo nekk ak réew moo nekk, bu ñu dee woote ci yoonu Seexul Xaddim danga caa war a taq rip. Ñuy ñaan Yàlla nag Yàlla defal ñuy xéewal, defal ñu wér, defal ñu gudd fan, defal ñu fekke ak tal ba ñu teewaat ko nëgën yi déwén, te bu ñëw rek dàq nag. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant soxna kii ñu koy waxee sax ki toogoon fii, ki soxna Ayda, ah di la remercier ci waxtaan bi nga waxtaan. Wax dëgg Yàlla macha allah, macha allah, kontaan nañ ci lool, ndax wax ji neex na tamit vraiment, te xale nga, ah wax dëgg Yàlla li nga mën yombul de. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër te kàttanal te dooleel la. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di leen balu ak di leen bal, di leen jaajëfal ci jotaay bu am solo bi nga xam ne amal nañ ko. Di jaajëfal soxna Ayda, wax dëgg Yàlla macha allah waxtaan wi juumunu, buñ doon dañuy làmbatu dañuy wax ne daj nan, ndax dégg nañ fi loo xam ni xañ na ñi xalaatoon thème bi sax xamewuñ ko woon noonu. Xanaa li arab yi wax ni rubba xaamil fiqhin ila man huwa afhamu minhu. Yenn saa yi nga jël nga yenn jël ngay jàngal nit loo xam ne moo la ko gën a dégg, loolu rek laa ci gis. Di ko ñaanal Yàlla gën a yokk xam-xam te gën koo barkeel. Di leen jaajëfal leen ñëpp ci Yàlla saxal leen ci liggéey bi nga xam moom ngeen nekk ba kay mi soob suñu borom rek ci Yàlla na yeex. Di jaajëfal suñu mbokki góor yi nga xam ñu nga ànd ak ñun liggéey bi ak ñi ci waañu ñëpp, bàyyiwuñ kenn daal. Waaw, xam naa di wax rek lu tuuti ci thème bi nga xam doon na ko wax moom, muy wàllu téléphone bi. Dama cee gis man mii sama taxaw seetlu bopp yoo xam ni lu mat a bàyyi xel la. Benn ba mooy statut bi nga xam ni soxna yi nga xam ne dañoo nekk ci loxo, rawatina donte lislaam moom ñëpp la ko booleel, waaye boo xoolee fi ne ni ñu bari ñoo ngi jaay seen jëmm ci jaww ji ca yëguñu ko, ci kaw ay statut yoo xam ne saa yoo defaroo ba jàpp ne jekk nga, saa yoo solo ba jàpp ne li nga sol rafet na, xalaatoo leen lu fotowu ko daal di koy sànni ci groupe WhatsApp yi, def ko statut, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp di ko gis. Te jigéen alxuraan da koo digaloon ne ko na ngeen sax ca seen biir néeg ya, kuñ ne na nga tëju sa biir néeg, toogal ci sa biir kër, nga jël sa jëmm yow sànni ko ci jaww ji. Góor gu war a xool di xool, góor gu warta xool di xool, mag di xool, ndaw di xool. Te nag nit ku ne nit rek la.
Saa yoo defaroo ba jàpp ne neex ngaa xool rek, saa yoo jëlee sa jëmm statut ko, na nga xam ne yaa jaay sa bopp àddina bi. Te nag bàkkaar bu ca waayam na nga xam ne doo ca mucc, ndax boo xoolee xadiisu man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajru faa'ilihi ila yawmil xiyaama. Boo jëlee safaan ba, man sanna sunnatan sayyi'atan, noonu rek lay demee. Boo sosee lu baax, ku ca jariñu ku nekk, bu Yàlla fay lu mu ca am nga am ko ca. Waaye nag nga xam ne it boo sosee lu bon, luy jër jur bàkkaar, boo ko defee ku ca bàkkaar ku nekk moom dana am bàkkaar boppam, waaye yow dañ ci am sa bàkkaar bopp. Kon nag statut yi ñuy def xamuñu fu mu jëm ci àddina bi. TikTok bi nga xam ni kenn ku nekk ubbi nga sa compte TikTok, saa yoo photo woo mbaa nga vidéo sànni ko ca, nañ xam ne ñun ay jullit lañu, ay doomi jullit lañu, loolu du wàllu jullit. Jigéen dañ koo tëjuloo ca biir néegam, jëmmam daa am ñu ko lislaam ni ko dee leen ko won, waaye du jël sànni ko ci TikTok bi, kenn ku nekk dugg sa compte abonné di la xool, di ko xoole nam ko neexee, bu ca baakaaru nga am sa wàllu bopp. Ñaareel ba mooy ci waxtaan yi ci wàllu téléphone bi, gis naa ni am na li ñuy wax, maanaam boo ngeen gisee fi ne nii doom attana jàkkaarloo waajuram, mbéj ko mu daanu, mbaa mu rey ko, mbaa mu wax ko lu ñaaw a ñaaw, c'est parce que sentiment yi nga xamante ni bii waajur daana ko jur ci doom, daana ko ji ci doom, mu sax ci moom ba bu màggee deretam mooy yëg ni kii daa war a fay bor, loolu lay commencé dañ. Ca bokk na ci li ko war mooy li koy waral mooy dégager say responsabilité. Nan ngay dégager say responsabilité? Mooy bu fekkente ne sa doom bu jooyee nga jël téléphone jox ko ni ko naxal ma ko. Sa doom bu feebaree nga jël téléphone ne ko dalalal ma ko. Sa doom bu wéetee nga jël téléphone ne ko wéetilil ma ko. Alors sa téléphone mi ngi lay nax foo yëgut, ndax mi ngi récupérer sa place yow, mi ngi nangu sa place te yëguloo. Xale bu ne bu ëllëgee lan la ko jural mooy day dem ba ëllëgee mën naa ñàkk waajuram, bu dee am na téléphone mën na ñàkk ndeyam, mën na ñàkk baayam, amul problème. Mais téléphone la mënul ñàkk, téléphone la lu mën a ñàkk, ndax téléphone moo doon ki nga xam ni su bëggee jooy moo koy teree jooy, su wéetee moo koy wettali, su amul fu mu defee li ñuy wax loisir sax téléphone moo koy may. Kon nag yooyu mat a bàyyi xel la que ni doom bu njëkk mag ñi suñ mag gis nga ni ñaan def doom daraan jooy nga jël ko bo bàppa ko boot ko di ko tàpp tàppal, wala nga taf ko ci sa dënn, wala nga di ko ñax tëgal. Loolu am na li muy cofeel bu muy jur, bu muy jëmbat ci doom ji yoo xam ne bor la doon boo xam bu ëllëgee dala ko war a fay. Waaye nag ndax di nga gisati fi ne nii ku doomam di jooy mu jël di tëgal, mbaa mu baapa, mbaa muy def ne tàpp tàppal, day jël téléphone rek jox ko. Téléphone a koy baapa, moo koy tëgal, moo koy naxtaan ba mu noppi. Moo tax ba ëllëgee téléphone rek def wéttal. Kon daal jant sona, waaye lu mat a bàyyi xel la. Gannaaw juñu nañ leen ko, kenn ku nekk boo ñibbee di nga xam li la ci jariñ ak li la ci lor. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen sant di leen gërëm yéen ñëpp, jaa ngeen jëf.
Yéen a ngi seetaan seen télévision Touba Vision. Kon nag abonné leen te activé cloche bi ngir mën a jot suñuy vidéo saa yu ne. Touba Vision, la télévision qui suit l'enseignement de Khadimou Rassoul.